Mooy kan? Maam Raan Laay, fa tabaarakallaahu, bëggu ñëw bégal, waaye Maam Raan dañ lay jox kàddu gi rek nga dugg ci programme bi, incha allahu taala. Bismillah.
Kawnaini wa taqlayni Mustafa Munta Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Miyal Muxtaar nga ay Musa bu góor ñi daje yaa leen gën di góor Seyduna Muhammad. Bu góor ñi daje yaa leen gën di góor ay Mustafa, bu géer ñi daje yow yaa leen gën di géer Mamadou Lamine. Dray baayam Aminata yaay ja Dul Mutalib imaam Seyduna Muhammad Asim Abdal Manaf Xuday Kilaab murattabun kaab bu looy xaalib bun fiil bun Malik bu nara kinaanata Xuday matak mudrikatak Ilyas mudar nidaar man adnaana yonen adnaana Seyduna Muhammad Muhammadun asraful arabi wala jami Muhammadun xayru man yamsi alal xidami Muhammadun baaditul maxruufi jaami wooy geer gaanga Madinatul Munawwara ay nelaw. Muhammadun baaditul maxruufi jaami wooy Muhammadun saaxibul ihsaani wal karami Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu alayka yaa nura samsi kun koy tëkkleel dañu koy nax aradal kaayinaati min kulli jinsi yaa rabbi bil yumni aqbalta busra lam tazal fika ayatun lakal kubra hiya a'la min laylatil qadri qad ya'la min luwaylati zatil unsi Sayyiduna Muhammad wa firal fadli wari fazili anglaay geraw nga mboolem lu Yàlla bind yaa waral. Marhaban bika yaa rabbi wa shahla laara laka fi mawaasimi misla tilalan wa suuri bi maysi fii limaam woote Yàlla dëj fii bagaan duy kandam bi xeewal ruuyi ñëw di jiiro weddi Seydi Soodaan Seydina Limaamu Laay
sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Libaas juddoo Yoof nga paroy cosaanam woote naan aji boo sarxa sar xayaati xar ba ñëw na soodaan maami bu seeni laaye limaamu kummandooy bàyyi laay njiin laay libaasa laay tay ma lay way ay maam waaju sopp bàyyi laay nang ma déglu ràññee tafsir maa ngi way fi maakaan mi limaami taalo leer ya war na soodaan Seydina Limaamu Laay seen maam waaju weddi bàyyi laay bàyyi leen ka muy coow donte foore baakaan ak mu jëm dafay ñaaw aw na yoonu niiraan Seydina Limaamu Laay ay bàyyi laay benn bis la Jibril wàcca naan ka bàyyi laay yow le boo di saw xeet ñoo di waaxu rey sin tey xayaaru soodaan comme temps bi mayewu ko damay gàttal Lambi lislaam Ibu Seeni Jaw sa baay Abdu yaay général Abi Balaay du seen maas moo di seyfu lislaam. Rafet nga baay laay, rafet nga diine, sell nga gaay, rafet nga ay doom te sëdd ya baax na baay laay.
Rafet nga ay.